Salaamaaleykum ami internet Allô Sénégal yi ñu safoo di ñu seetaan, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal te di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag damaa daal di seet si sama frère, ndaanaan ci biir ndaanaan yi, macha Allah. Mën naa ji doxantu ci moom rek, ndax nag kenn dootu leen ko présenté, mu mën li muy def lool, waaye ñu bari rek suñ ko ràññeewee fee ca The Best Family moo tax ñu bari daal di koy ràññee, muy way lu neex lu am solo. Raaroon na lool nag, dinaa ko laaj lan moo tax nga raar wala da nga bàyyi, quel est le problème, Momo Charo? Su ko defee rek dama koy bàyyi mu daal di nuyoo laata ñuy dugg ci waxtaan bi. Tey moom dama koy sonal bu baax a baax.
Yeah, Badiane, maa ngi lay fay. Comment tu vas?
Ci loolu.
Maa ngi nii, sant Yàlla bu baax.
Momo, est-ce que yaa ngi doon wóor?
Waaw, ñi ngi doon wóor bu baax sax.
Feeñul ci yow de.
Ah, ñi ngi doon wóor de.
Doon làqatu di lekk.
Ñi ngi doon wóor bu baax.
Aca Momo, lan moo waral Momo Charo bi?
Waaw, Momo Charo bi sur tur la boo xamante ne ni voilà, man maa ko ci yokk, def Momo au lieu de Momo nangam, ma def Charo parce que noonu la boo xamante ni lu ma neex la, lu ma bëgg la, ma def ko ci. Mu nekk sama turu artiste parce que am na foo xamante ne ni j'étais là-bas, daawuñ dégg Momo Charo, doon nañ dégg Momo leneen, mais vu que voilà, y a plus rien là-bas, amatul dara, du coup ma changé tur bi.
D'accord.
Voilà.
Momo, lan moo tax nga raar, kenn gisatu la ci The Best? Lañ la xamee, comme ni ma ko waxee, ñu bari suñ la xamee The Best moo tax ñu xam la. Macha Allah, nga jékki-jékki, su ma juumul, The Best Family amatul, ñii aw nañu gauche, ñii aw droite. Lan moo nekkoon problème bi? Foofu la ñuy njëkkee.
Waaw, The Best Family maa nga fa woon, j'étais là-bas avec des amis, di leen nuyu de passage, gars yi ñoom ñëpp, mafia bi bàyyiwuma leen, ñoom ñëpp nuyu naa leen. Voilà, fa laa nekkoon, ñu doon job, ah, di job lu nice, macha Allah, loo xamante ne nii les Sénégalais apprécié woon nañ ko, doon def ay hit, macha Allah. Mais bon, àdduna moom lépp àpp la. Waaw, lépp àpp la, lu mu mën a doon àpp la. Amaana dafa jotoon rek, après ku nekk jël sa yoonu bopp, def sa carrière solo. Du coup voilà, noonu la fa demee.
Mais bi ngeen fa nekkee benn moment, gis nañ ñenn ci seen biir ñiy génn, ñii di def ay interview, ñii di wax. Da ngeen a amoon problème ci seen biir wala ngeen a amoon problème ak kilifa gi?
Waaw, ñaar yëpp, ah, je peux dire ñaar yëpp, parce que bu njëkk bi mooy déjà ñun suñu biir, maanaam ñëpp ñëpp déggoowuñu woon, ñëpp ñëpp déggoowuñu woon, parce que voilà, da ngay gis kii di xëccu fii, kii di xëccu fee, et que voilà, jaru ko woon. Beneen bi ci topp aussi, ñun aussi ak kilifa gi aussi, ah, demee fa woon noonu aussi, loolu dëgg la.
Lu tax loolu te Best sonn ci yéen, di ànd ak yéen ci yenn télé yi, programme, événement, ah, ci li ñu gis boobu.
Waaw, ci li ngeen gis, t'as bien précisé, ci li ngeen gis, mais du lépp ngeen di gis, n'est-ce pas? Du lépp ngeen di gis. Ñun ñoo nekkoon ak moom, ñun ñoo dëkkoon ak moom, xam nga, doon dund ak moom, xam nga, te it doon liggéey ak moom. Voilà, donc du lépp la ñu mën a wax.
Mais The Best ak yéen dafa neexoon, foo tourné gis xale yi tourné ay clip. Ah, war leen woon tas, quelque soit alpha ngeen toog ngeen waxtaanee ko.
Waaw, mais loolu dëgg la, loolu on n'en disconvient pas, dëgg la, mais juste que voilà, am na des fois ay détails yoo xamante ni nii am na fu muy toll, maanaam yow dootoo bëggati, maanaam dootoo amati envie continuer quoi.
Ah bon?
Voilà, te envie boobu noonu mu amoon moom, ñun aussi moo ñu daloon, on voulait plus continuer ci groupe bi, xam nga, moom aussi voilà, mooy loolu, parce que malentendu amoon na suñu diggante.
Xanaa da ngeen am ñeneen ñu leen bëggoon a nangu ci ay loxo wala?
Non, le problème de The Best Family, c'est de The Best Family. Problème mu Best Family, Best Family la, amul keneen ku ci rax. Suñu problème, suñu problème la woon, suñu biir la woon quoi.
Kon da ngeen ko waroon a toogee waxtaanee ko tamit.
Waaw.
Dafa neexoon.
Ba mais
Solo génne son, ah, challenge yi, TikTok yi, dëkk bi yëngu, macha Allah, ñoom Awa Thiès, Pape Bilal Kan Fatel.
Waaw, loolu moom dëgg la, loolu moom dëgg la, te def nañ ko aussi, ah, toog nañ, réunion nañ, def nañ ko, defati, je crois def nañ ko ñaari yoon, ah. Def nañ ko ñaari yoon. Biñ koy mujjee def, je me rappelle, ñu ngi ko defee woon Kër Matar Diop Subatel, parce que moment boobu moom moo nekkoon suñu DG bu mag. Voilà, ñu ngi woon biir Subatel ak Best, ñu ngi woon biir Subatel, tu vois.
Ba def nañ ko, toog nañ, waxtaan nañ, jubóole nañ et tout, mais après dañoo gis ne mënul dem quoi.
Da ngeen a gis leneen, dafa mel ne da ngeen a gisoon leneen.
Non, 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 gisuñu woon leneen, parce que bu ñu gisoon leneen, amaana kon tey nga gis ne The Best Family booy ñi ngi ci keneen, ñi ngi ci beneen loxo wala ñi ngi ci leneen, tu vois. Mais niñ ko décidé woon, noonu lañ ko defee. On a décidé de faire des carrières solo, kenn ku ci nekk, et voilà.
Mais Best, dégg naa da doon sonn ci boy yi, nekk ci boy yi ba pare boy yi di génn, ñenn ñi naan non non, Best deful lii, def na lee. Mais Pape Bilal tey ba tey mi ngi The Best, mi ngi def ay son, mi ngi yëngal.
Waaw, Pape Bilal, tey ji groupe bi ñaata personne la ñu woon, n'est-ce pas? Bëri woon nañ.
Macha Allah, bari woon ngeen.
Voilà, kenn moo fa des, Pape Bilal kese. Voilà, c'est normal mu des fa.
Lu tax?
Pape Bilal, depuis bi muy nekk xale bu ndaw lañ ko jox Best. Best moo ko yar, moo ko nu mu mën a mel, Best la. Depuis xale ba ni mu màggee nii, macha Allah, Best moo koy taxaw partout, tu vois.
Ah, loolu moo tax.
Mooy waajuram bu góor, mooy waajuram bu jigéen. Kooku bu demee, fa la jëm? Mënul dem.
D'accord, ñu daal di dugg ci beneen question bi. En tout cas daal bëgg naa The Best, sama frère boobu, The Best Family daal di ñëwaat, ndax gars yi nag namm nañ leen, macha Allah. Ñoom dañuy def, waaye li may wax rek chaque jour, saytaane moom dafay dugg foo xam ne xaju fa. Muy yéen, muy The Best, ay famille woon ngeen, macha Allah, yal na Yàlla defal jàmm daal.
Amiin waaye.
Su ngeen xëyoon The Best woowaat leen, wala yéen ngeen boolewaat demaat ci moom, est-ce que pare ngeen?
Ba je sais pas, xaw ma kan, mais man pare naa. Peut-être ñeneen ñi mën nañ bañ a pare, mais man pare naa, parce que Yàlla def na àdduna amul solo, bàjjan. Xuloo nag mënta ñàkk.
Ñu dëkkay jotee.
Waaw, ñu dëkkay jotee, waaye saa bu amee rek, maanaam nañ dawal sunu xel te ba nu jiital sunu xol, te xam ne àdduna amul solo. Aar bi ñu nekk, jàppalante la.
Macha Allah.
Jàppalante la, kenn mënul dara.
Dëgg la.
Bu kenn mënoon, kenn du soxlaal kenn lenn. Mais nit loo mën a mën a mën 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 mën, am na loo soxla ci sa moroomu doomu aadama. Kon jàppalante la.
Macha Allah.
Am déet?
Wax ji rafet na.
Voilà.
D'accord, lan moo tax boobu ba léegi nag nga raar, da nga bàyyi musique wala ba pare sa voix, macha Allah, voix bu nice nga yore?
Merci beaucoup. Non, bàyyiwuma nag. Man, je suis un peu différent par rapport ak yenn artistes yi may gis, sama yenn moroom yi.
La.
Waaw, différence bi mooy que man cherché wu ma pour def musique boo xamante ni nii pour buzz la wala pour tendance la, affaire yooyu, non, non, non.
Mais gars yi instant yi buzz dañuy wër de.
Waa, ñoom buzz la ñuy wër.
Ñii Snap ak TikTok ñëpp buzz bi rek la ñuy topp.
Buzz bi la ñuy topp. Man topp ma buzz, xam nga la lay topp? Ay way, musique, musique bu.
Xam nga ne musique yombul.
Waa, je sais.
Dafa metti.
Dafa metti, je sais.
Ñu bari dañuy dugg daw.
Dëgg la.
Ñu bari dañuy dem ba ci digg ba ñu ne bàyyi nañ.
Dëgg la, dëgg la, lu leer lu leer ngay wax. Et c'est normal ñu daw, c'est normal ñu daw. Xam nga lu tax? Industrie musicale Sénégal doxul.
Ah bon, foo ko teg?
Fi ma ko teg mooy que Sénégal xamuñu valeur musique, xamuñu valeur musique benn. Ñaareel ba mooy population bi nga xamante ne ñooy déglu musique, ñoom pour ñoom musique mbalax la. Pour ñoom musique mbalax la, far yoolee ñaalo gay naago sa maama fi jaaroon, bi mu fi jaaree nii la mel, ambiance rëjëx rëjëx rëjëx. Waa d'accord, dafa neex, loolu kenn werantew ko, mais dañoo jàpp ne foofu la musique yam. Te ndeysaan, ndekete yoo loolee Sénégal fii la yam. Ñun ñoo ko bëgg, ñun ñoo ko laayeke. Feneen foo dem dañ la naan mbalax dafa bëri bruit, day tympaniser. Li am ci ay style musique, buñ doon classé mbalax, non.
Mais yow c'est rare, lan moo tax nga daan nga doon liggéey ne ci biir di job wala?
Waaw, job, liggéey, job, liggéey, nekk sama ruxu di job.
Macha Allah.
Waaw, loolu laa doon def quoi, yàkkamtiwu ma ko nag.
Des fois ñu gis ay artistes yoo xamante ne nii dañuy nekk studio di way, génne son mu neex lool, ñëpp di ko challenge, ñii di ko snap, ñii di ko TikTok. Te pourtant ñenn ñi dañu naan artistes yi soo leen tegee sur scène live dañuy daw, parce que duñu liggéey, parce que musique dafa laaj liggéey ak répétition. Ñu gis ne loolu dafa bari.
Ak effet yi ñuy def si voix yi, damaa mun a way, damaa mun a way, ba yenn ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy nekk ci ginnaaw musiciens yi, dañ naan tey benn bàjjen wala benn Momo dafa dëpp musique bi, parce que li mu way son bi ak soo déggee voix am, c'est diamétralement opposé. Momo, lay wax si loolu?
Waaw, loolu li ma ciy wax mooy que ni mooy ñàkk a xam musique bi, ñàkk bis artistes yi desee xam ci musique, muy benn. Beneen ba ci topp mooy, encore une fois, Sénégal, ñi nga xamante ni ñooy déglu musique, moom laa la wax. Léegi am na phénomène bi xew boo xamante ne nii boo fa jaaralee sa musique, am nga forte chance mu cartonné, muy TikTok bi. Léegi dem nañ ba boo gisul sa son ci TikTok bi sax, ils vont se dire que ni son bi cartonné wul, amul buzz.
Te bu njëkk amul woon.
Te bu njëkk amul woon, tu vois. Loolu noonu tey jii nii tax na ku jug bu la neexee da ngay dem dugg studio, woy lu la saf, dugal ko ci TikTok bi, xale jigéen ñi challenge ko, mu dem. Léegi foo tourné di dégg sa bopp, foo tourné di dégg sa bopp. Non mais léegi yow bu ko defee da nga naan non dara nag, li gars yi di wax rek, termes yi nga xamante ni moo ñuy moom la ñuy utiliser et que c'est pas normal. Ay non, réew mi nappante la, samp rek, dëggal sa bopp.
Ah, ku wax loolu?
Affaire yooyu sénégalais ñëpp a koy utiliser. Ci domaine boo mën a nekk, je sais pas, xaw ma ku ko way.
Mais yaa ngi koy waxaat.
Maa ngi koy dégg, c'est parce que dama koy dégg ci TikTok bi partout. Non, nappante la rek affaire yi moom, non, da ngay dëggal sa bopp rek. Am na foo xamante ni bés buñ la fa dugalee ci li ngay nappante, barki yaa Rasuulallaay, di nga xam ne yow mi waxoo dëgg, da ngay fen.
Mais musique dafa bari ay kii yi dañuy
Moom la déggoo li ma la wax.
Ñii di solo fii, ñii di kii fii.
Dugg nga studio.
Taasu peut-être day taasu.
Non, waxuma waxu taasu. Moo bi laay wax.
Ah, ok.
Utilisation biñ koy utiliser tax na artiste bu jug def benn son, mu cartonné rek, nga samp sa bopp ne non, da ngay way, waykat nga. Am na foo xamante ni bés buñ la fa dugalee yàgg say nawle waykat, di nga xam ne nekkate yow doo way ndax jàngoo.
Kon musique dañ koy liggéey, jàng ko.
Dañ koy liggéey, jàng ko, tarbiyu ko. Yëfi jinne la nag, sunu borom mooy jékki-jékki xool kenn rek.
Est-ce que nekkul doguma la ñu nekk ci biir di leen wayloo wala ñu leen jox micro naa leen enregistré, est-ce que nekkul ñooñu ñoo leen di tooñ wala ñoo leen di jaay? Parce que tamit moom. Attends, ku indi sa xaalis ne dama bëgg a def benn son, di ma defal benn son de.
Am nañ ci wàll.
Ah waaw.
Am nañ ci wàll.
Dañuy liggéey rek de, mais ñoom tamit dañuy liggéey rek de.
Am nañ ci wàll.
Waykat bi am na xaalisam.
Waaw.
Bàjjen am na taasoom, samp rek.
Waaw.
Dugg ci biir samp, dëkk bi di toj. Mais sa yoon.
Waaw. Waaw, da ngay ñëw léegi bu léegi nag gis nga loolu noonu. Moo tax musique bi du dem.
Ah.
Parce que musique fonctionné wul noonu.
Moom, est-ce que nekkul da ngaa siis?
En fait, li may wax man, d'habitude je parle comme ça, mais li may wax du neex a dégg parce que dëgg laay wax, mu neex nit ñi, mu naqari nit ñi. Nit ki li ngay liggéey da nga koy maîtriser ba pare. Bàjjen, disons la vérité tamit. Certes Yàlla mooy maye ci lépp lu mu mën a doon. Mën ngaa def lu ndaw, Yàlla tàkkal ko mu dem. Mais yow boo toogee wéet ak sa bopp, di nga xam ne am na lu la dese ci li nga nekk. Di nga xam ne yow mii lii ngay jàng nii, am na lu bari loo xamante ni mënagoo ko, te bés boo ci dajeeg say yenn nawle yi, tu vas regretter. C'est foofu laay waxee quoi. Naqari naa dégg nag.
Bàjjen gi nekk si studio yi, ñu def leen effet mu neex, suñu taxawee tey live ñu leen way leen, xamuñu lu ñuy way. Mais dégg naa am na ñoo xam ne suñu leen tegee ci live dañuy lox wala ñu patiner parce que xamuñu ko.
Ils vont pas chanter.
Kon est-ce que jarul gars yi dem jàngiwaat ñenn ñi?
Waaw, mais ci lépp la nag, ci du ci musique bi kese de, Sénégal ci lépp la. Raison pour laquelle Sénégal tardé. Nit day nekk ci benn domaine, maîtriser wu ko, xamu ci dara dara dara, mais day def li gars yi di wax, li muy dégg naan ah, affaire yi nappante la rek, nañ samp rek, garaawul.
Ki way samp war naa ko xam ñoom ñu seen dégg moom moo de.
Non, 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 man.
Léegi Sénégal bi du yow kese de, léegi koo mu ne la booy samp rek.
Waaw, amul ragal, da ngay kii, mais maîtriser li ngay def, xam ko ba pare, jàngal li ngay def ba pare, fuñ la woo nga wuyu fa. Mais musique bi ñu nekk nii, bàjjan, am na ñoo xamante ne nii boo leen waxee woyal ma leneen lu dul mbalax, barki alxuraanu Yàlla duñu way.
Mais dañ naan musique bi dafa yàqu. Kon ñenn ñi nee nañ musique dafa commencé di yàqu, ñi naan dafa yàqu.
Waaw, benn côté.
Mais beneen côté da ngay bañ.
Benn côté damay nangu, benn côté damay bañ.
Parce que wayu njëkk ya ba tey dafay marché.
Dafay marché.
Soo ko dégloo da lay yee.
Léegi tey xoolal woyu tey ci musique fi mu toll. C'est très rare nga dégg musique boo xamante ni dalay yee, te mag ñi dañ daan wax naan musique bu la yeewul, ah, digalu la, loolu du ay way. Te effectivement nit ki bu demee bay way, war na mën a woy loo xamante ni nii nit ki toog di ko déglu Da ciy jële njëriñ, da ciy jële njëriñ. Mais tey musique yi, mais ñaata son ñoo fi cartonné ci ginnaaw? Déggati nga leen? Déggatoo leen de, parce que musique bi amul am, amul conseil, amul dara dara dara. Foo la rek benn 2 mois, 3 mois après, basta, jeex na, dañ koy fàtte. Ku ci mel ne sunu papa Youssou Ndour.
Kooku ay wayam du fay.
Merci beaucoup.
Kooku l'international.
Merci beaucoup. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Yaa ko yeggali, jërëjëf. Différence baa ngi noonu, jërëjëf. Xoola maire bi fi woyoon alal ku mu xaw ma, je sais pas, jaral sa ngor. Xoolal way boobu.
Sama yaay, Yàlla ko Yàlla xare àjjana.
Loolu du dee, loolu du dee.
Mais ñooñu amul woon histoire ci li ñu gis ñun xale yi.
Déedéet.
Bu ñu juddoo ba màgg, dañ daan yeete, yaa ko wax léegi léegi, di jàngale. Kon dafa mel ni musique démb ak tey am na différence.
Bu bari.
Gis tey yàkkante bi, kii génn, kii far fii, kii génn, kii di ko défendre moomu.
De.
Est-ce que yow mi nga xam ne xale nga, ngay doog a toll ci musique, macha Allah, di way lu neex, est-ce que ragaloo?
Waaw.
Doo toog ba si yàgg ne est-ce que du ma bàyyi?
Waaw, benn côté dalay dal, parce que li tax mu lay dal mooy que ni da nga naan affaire yi jaru ko, te effectivement jaru ko, parce que nit ki bëgg a ki jug bëgg a woy rek te Yàlla tax, bégal jaamu Yàlla yi, bégal ay soppeem, yow nga toog fee iñaane ne ko ne non, kii li muy def nii déedéet quoi, du ma ko bàyyi mu dem quoi. Adduna jaru ko, adduna jarul loolu, succès jarul loolu, buzz jarul loolu, ak lu mu mën a doon. Ndax xalaatal ni loo siiw siiw yàq sa moroom ngir siiw. Nit siiw na fi te boo rombee armeel yi fi romb ko mu tëdd, te siiw bi mu siiw doo siiw siiw lu siiw loolu lu mel noonu. Kan moo fi woyete lu raw li Papa Thione way? Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaaree ko àjjana. Kon lan moo fi jar daw bay daanu? Lan moo fi jar yàq doomu jàmbur? Yàlla sax gërëmul loolu. Yow nga ni jullit nga, doomu aadama, jullit nga, ci islaam nga bokk, te yéene woo sa mbokk bi nga xamante ni yow moom nga bokkal li ngeen di def, yéene woo ko. En fait fii li may wax rek moo fi ne.
Macha Allah.
Li may wax rek moo fi ne. Gis nga Sénégal, les gens, ils veulent te voir réussir, mais pas plus que eux. Dañuy bokk man ak yow, ma nekk journaliste, nga nekk journaliste, ma naan laan bàjjan day baax de, di la signe naan la non, vas-y, day baax.
Ndeysaan.
Mais bu ma gisee ne day baax boobu ma lay wax mi ngi commencé di baax te et que yaa ngi may commencé di raw, dama lay yàq.
Yàlla ci Yàlla musal.
Sénégal looloo fi am, domaine boo mën a laal nag.
Mais nekkul ñëpp ngay laal mu jàll, li may wax sax.
Mais dëgg la, kooku kay biti la fanaan, kooku biti la fanaan.
Soo leen di laal di taxaw.
Dama ni kooku biti la fanaan.
Ndeysaan.
Ndax fii Sénégal la, lu loxo def loxo mën na koo dindi, loolu la Olof wax, te effectivement dëgg la. Mais dafa jarul sax bay loxo di def, ndax àdduna yàggul.
Commentaire yi.
Àdduna yàggul.
Des fois nga def benn son wala nga taal sa live, nga gis commentaire yi, xamoo dara, mënoo dara.
Waaw.
Ci ñi xamante ne dañuy commentaire lu négatif ak ñoom dañuy commentaire lu positif, am ñoom dañuy commentaire, mais mënul ñàkk des fois nga lire benn commentaire boo xam ne daf lay metti, daf lay laal.
En fait ñooñu moom mooy ñi nga xamante ni dañoo desee xam àdduna. Parce que waaw, dañoo desee xam àdduna, dañoo desee xam lu bari. Parce que nit ki nga xamante ni dafa sonn ci yëfam, maanaam même bu fekkee li mu woy baaxul sax, def na effort. Donc effort boobu noonu mu def noonu, c'est à saluer. Duggal ci commentaire bi, gannaaw ba yow mënta ñàkk ne da ngay commentaire lu négatif, sa ñàkk a maanu may na la loolu, mais au moins defal yëfi nit. Salut, comment tu vas? Déglu nañ son bi, nice et tout, mais suñu sañoon nga defee ko nii, nga defee ko nii pour la prochaine fois. Wala bu fekkee dafa am loo koy critiquer ci loo xamante ni nii par rapport ak moom li muy woy la, nga ne ko tey jii nii su ma la doon digal, da ngay gën a développer sa voix bi, da ngay gën a defee nii, da ngay gën a defee nii. Kooku bu waaw, moom laa lay wax, moom laa lay wax ni noonu laa lay wax ne la Sénégal ñiy def loolu dafa bari te ñàkk xam àdduna la.
Xol bi nga am commentaire bàjjen lu positif, encouragé ko, bàjjen mën na ko am dem commentaire ci yow lu ko neex. Tëdd néegam naan boisson.
Looloo fi am.
Def lu ko neex.
Looloo fi am.
Mais am na ñoo xam ne nag dañuy gaaw a découragé.
Dañuy découragé, dañuy bàyyi.
Wala ñu ne non non, man damay arrêté. Par exemple.
Dëgg la.
Suñu sœur koo xam ne dafa mën a way, macha Allah, muy Soxu Bébé. Fan yi ñu daal di gis ne Soxu Bébé dafa daal di publier ne moom dafay daal di bàyyi musique, coow li daal di mel ne Tulleeg màlli, comme ni ko olof di waxee. Ku nekk génn, Sox Bébé day bàyyi, Sox Bébé day bàyyi, ak moom li mu def ci musique.
Yow kooku maa ngi koy nuyu de passage, Soxu sama sœur la, sama xarit la. Maa ngi koy nuyu de passage, mu nekk nit ku baax, ku mën a way. Gis nga sénégalais, yow bàjjen nga baal ma. En fait li ma bëgg a wax nii, c'est la triste réalité, mais mooy li am. Ñun danoo faux comme faux billet Guinée.
Aya.
Barke maam Serap Fall, danoo faux comme faux billet Guinée. Xam nga la moo tax ma wax la loolu? Récemment ci ginnaaw, Soxu Bébé génne fi benn son bu cartonné. Tan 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 tan.
Ankay.
Fati Moussa xaw ma, je sais pas.
Ko wayal sa wayu bopp di commentaire yëpp.
Mais son boobu cartonné wul.
Lan ñëpp ci challenge nga naan lan.
Ñëpp ca la suñ si.
Waaw.
Ah, tey léegi Waa tey léegi Tey léegi benn simple, je sais pas, xaw ma vidéo anniversaire, xaw ma nu coow li demee noonu, ku nekk bëgg a tijji sa làmmiñ ne voilà, dafa lii régime Macky Sall ak dugg na fi, génn fi.
Baal ma. Coolu yow la. Comparé.
Billaay wallaay, bu koor gi jeexee, bu duggee studio def lu neex, génnee ko, xale yëpp challenge ko.
Daa mel ne après dina ñëwaat na de, est-ce que nekkul buzz la woon?
Déggoo li ma Non, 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 du buzz de.
Gars yi di wax, ñenn ñi ñu ne buzz lay ut. Moo tax ñenn ñi seen commentaire ah.
Du buzz de, du question de buzz, deful buzz. Kooku dafa naturel, xam naa ko, lu muy def lu dëggu lay doon ci moom.
Non, ku mën a way.
Kooku biti la fanaan.
Su yuuxoo nga daw. Xam nga tamit li ma wax sànq, des fois benn bàjjen mu nga dugg studio, mais comme benn gel un jour bi ñu bëgg lu ma wax, tegal bàjjen nga teg Soxu Bébé, bàjjen day puus. Ma ne ko tax? Mu ne ma parce que dafa soxu, dafa dërën. Nekkul question dama koy jay wala dama far ci moom wala dara, parce que ndeysaan mosuma gisante ak moom, xaw ma ko. Mais dañ naan ma Soxu dafa liggéey. Dafa dem ba baat bi daf koo nangul. Bokkul ak bàjjen mi nga xam ne dafa dugg studio génn, te soo leen tegoon ñëpp dañ naan bàjjen dama nga toog.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Loolu kay moom ku ko weddi kay woyandool ak moom.
Nga ne du buzz.
Non, du buzz.
Le fait que mu ne bàyyi na musique, après gars yi ne nee na ñëwaat na.
Deful buzz de. Soxu lu mu wax rek, peut-être am na fu mu ko tibbee ci boppam, mais su ma ko doon Su ma ko doon conseil, mën na nekk erreur aussi boo xamante ni wax na ko nii, parce que Soxu à son âge warul mën a bàyyi musique.
Commentaire yi négatif tax mu ne dafay bàyyi. Mais parce que lu nekk lañ koy yàq, li mu wax ah, lu nekk lañ koy yàq.
Non, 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 gis nga fii Sénégal, ku nekk lu ne lañ lay yàkkal.
Diggante ak Macky Sall ah tamit ñu ngi côté boobu.
Dama ni Ñun dégg nañ lu ne, Soxo gën a tuuti ci li muy dégg.
Ndeysaan.
Ñun dégg nañ lu ne, keneen ak keneen dégg nañ lu ne. Sunu papa Youssou Ndour déggu fi lu ne, Wally Seck déggu fi lu ne.
Mais Soxu dana day bàyyi ah.
Waaw, mais bu mu bàyyi, bu mu bàyyi, xam nga lu tax?
Mais daa mel ne ñëwaat na.
Na ko def ngir ay fansam, na ko def ngir ay soppeem. Te Soxu, billaay wallaay, nee naa la sénégalais rëy làmmiñ, waaye dañ koo bëgg, sénégalais dañ koo bëgg.
Soo ko doon digal, loo koy digal yow?
Na continuer.
Mu bañ a bàyyi.
Bu mu nekk sax di tontu ay commentaire naan day génn di wax, déedéet.
Gis nañ mu def live ak benn influenceur di wax lu ko métti ci commentaire.
Jaru ko.
Lu ne lañ koy wax.
Ay waay, jaru ko, barki alxuraan jaru ko. Na dugg ci studio bi, defar luy tukkal jamono, génnee ko, clip ko, toog ne pat noppi. Dafa am tontu yoo xamante ne nii jarul wax. Est-ce que xam nga loolu? Am na tontu yoo xamante ni jarul wax.
Jëf lay doon.
Waaw, jëf lay doon.
Kon Soxu continuer, bul baax.
Bu mu bàyyi.
Sa frère nee na boo bàyyi.
Waaw, man de su ma déggalee bu mu bàyyi, yaa booy bul bàyyi, vas-y.
D'accord, fi may tëjee mooy.
Talent baa ngi fi.
Nga daal di wax sa ay dernier mot, après daan may ñamal tuuti rek ci ma xool ba xam Momo su duggee studio ak su génnee lan mooy différence voix bi. Momo, ma bàyyi la nga wax sa ay dernier mot daal tàggatoo waale.
Waaw, di la remercier yow mi nga xamante ni yaa déplacé wu de loin ñëw ba fii ngir man. Ah, loolu yombul. Waaw, di la ci sant bu baax, di la jaajëfal. Waaw, di sant aussi sama producteur Amdi Rijal, ces temps-ci maa ngi ci moom.
Ah, bi nga jógee ci ba kon ci am di nga ñëw.
Ba ci am di am di la ma yàlla booleel.
Macha Octopus.
Waa Octopus, ñu nekk di liggéey. Mu nekk Baye Fall, nekk nit ku baax, ku yaatu, macha Allah, ñi ngi job. Yeah, macha Allah, artiste la dem en même temps.
Nangul nañ ko ko.
Artiste la en même temps, macha Allah. Booba léegi ñi ngi job, ñi ngi nice, ñi ngi rënk di denc, xam nga. Et bientôt incha Allah projet yi dina génn, xam nga, ñu gën a yëngal daal incha Allah.
Ah, après Korité.
Après Korité bi incha Allah.
War naa yëngal de, parce que man dañ naan Momo voix wam dafa naturel. Macha Allah, surtout benn yoon.
Merci beaucoup.
Voilà, comme ni nga ko waxee rek, am ni moom day suñu frère. Di ku baax, ku simple. Xam musique ba pare am yar, am teggin.
Trop.
Li gën a neex li ma jàppee doomu aadama, mais ku dul changé, ku am kóllëre. Naturellement noonu la mel. Sama copine moom booleeg moom Feuz yàgg na, mais nit gënu ko, du changé.
Dëgg la.
Li may tëjee nag mooy, comme li may wax chaque jour rek, mooy studio ak live bokkul.
Déedéet.
Tey Momo mën nga dugg studio waaye lu neex ñëpp naan voix Momo bi yéen a ngi koy dégg. Mais bokkul ak Momo Macha Allah, su ma juumul da nga jàng clavier, guitare.
Waaw, mais Déedéet, déedéet.
Yemoo ci way rek di dem di dem di dem. Mu ñamal ma benn ci Allô Sénégal. Yaay xool Allô Sénégal, chaîne bi nga xamante ni dafa xew nag, macha Allah, te dañuy avancer ñun, pas arrière. Nga xëcc guitare bi rek teg ko noonu.
Loolu des na ci yow.
Voilà, mun nga wàcce noonu ma xool sama waa ji. Nee naa leen sànq dama koy sonal, duma ko may dara. Gisoo leen, du ay montage.
Chéri, ku dul yow bëgguma, sama xol yaa ci ne, yow rekk lay topp sama xol. Ku dul yow xam nga ni day xaar sama nene gàlle, kaa ñu ànd gàlle, présenté la mère bi, firndeel ko nim la bëggee, mu jotali ko paa bi, mën a takk sëy bi. Yaa ma gënal ku ma mënti am, baby, gëm naa ni yaa ko fa am, ba su may dégg sa baat bi, bàjjen tekk lay def, mel di lay am. Chéri, ku dul yow bëgguma, sama xol yaa ci ne, yow rekk lay topp sama xol. Ku dul yow xam nga ni day xaar. Nalingi yo liboso, nalingi yo sikoyo, mpe nakolinga yo ntango nyonso, nalingi yo ma baby. Bëgg naa la lool, xale bi lay, man de fonk naa la lool.
Allô Sénégal nga may woyal nag
Dama la bëgg loole, waaw. Yow déggal Allô Sénégalais, sit bu baax baa ngi noonu. Yéen lu ngeen interview wul, nee naa la baaxul, baaxul, waaw waaw waaw. Man de yéen lay topp, waruma kurul yéene, yéen a baax lool, yaatu loole, waaw. Ku fi génn yéen a ko génne. Déggal sama bàjjen, borom Allô Sénégal. Yal na Yàlla barkeel li ngeen di liggéey, xam nga neex na loole, waaw. Bëgg naa leen yéen Allô Sénégal.
Ah, macha Allah, moo ngi noonu. Doyalu ma nag lii naa leen lii, képp ku ko dégg rek da ngay xam ne du ay naxee mbaay, car macha Allah, gis ngeen muy jouer guitare te yemu ca benn yoon. Bépp instrument rek bu ngeen xamante ni bëgg ngeen ko, moom sama waa ji Momo daf koy daal di jouer. Mu am yar lool, am teggin lool. Sonal naa ko nag trop trop trop, ah, ak koor gi nii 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 ñuy préparé korité. Mu nekk ku baax, frère boo xamante ne nii yëgul boppam, macha Allah. Lii kese la ma bëgg nag. Ah, sama classe gi Feuz nañ jàngiwaat musique, ndax nag yombul. Su ko neexoon mu dugg studio daal di way, ah, Allo Sénégal. Ma ne ko moom moo waxal, mu ne Allo Sénégal, baat bi di kar wala muy càng, macha Allah, et c'est naturel. Lépp rek li may wax mooy lépp loo mën a nekk rek danga kaa war a liggéey, ñoo xam ne kii, macha Allah, li mu nekk catuma ko benn yoon. Di nuyu am di sama frère, kooku moom kenn la ci man. Waaye moomoo nag kontaan naa trop, voix bi yàlla na wér ci barke Seydouna Mouhamad, barke weeru koor gi. Sama yaram di doon daw parce que c'est naturel, cool. Sama mariage yow laay woo, ah, préparé. Merci beaucoup. Moo ngi noonu, mu àndoon nag waa Allô Sénégal. Mooy nuyu suñu DG bu baax bi nga xamante ne nii dafa am yar lool, am teggin lool. Di nuyu Lamine, waa kër gi Fallou. Su ma limee rek damay daal di juum, ndax nag Allô Sénégal dañoo bokk ndey bokk baay, am yar, am teggin, macha Allah, xam teraanga. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ba bañeen yoon ak keneen. Merci beaucoup.